Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Nii laay liggéey ak ñoom de. Man encaissé naa sama xaalis, yàgg na. Xam nga moo tax parfois su ngeen yoon nan APR la du APR, ma ne ndeysaan comprendre ñu, xamuñu si ban business ak ban logique sax laa dugg. Parce que dama doon nekk gars yi liggéey noppi bàyyi leen kërti kërti, amul benn njëriñ, kenn si ñoom goreew ci. Moo tax ba ma ciy duggaat nii di defar ay journal di wax, dama leen ne lii am laa ciy def par la force, fëggaat buntu yi. Gis nga dama ci waxtaan ak benn kër, mu ne ma: Tange, gis nga réew mi soo ci bëggee dox, il faut faire avec les grands et parler dans la politique. Nee na politique bi, tànk yaa ngi toog jàpp sa ñaamur Yàlla, dañu naan kii, mais tànk yaa ngi commencé wax, ñoom ñoo lay ragal benn par benn benn, ñoom ñoo lay wool seen bopp, te seen intérêt moo leen yëkkati. Yow it xoolal sa intérêt. Keroog xam nga maa ngi lay naan Bougazelli bi nga ma woo, dama foog nga jàppale ma, man pare naa lépp loo bëgg, mën na loo war laaj mën naa la ko jox. Foofu da ngay dem jël li ngay jël, su amee benn wax nga waxal ko ko romb fële, bàyyi gars yi di saaga wala di expliquer. Su ci paree moo xam, su ci parewul moo xam, parce que décidé woo. Cheikh Yérim Seck noonu la def ba nekk fi millionnaire de, yor fi ay këram yu dul jeex. Donc nag luñ ko saaga saaga, mi ngi ak sutura, mi ngi ak terangam, yor ay këram, yor ay bigaasam. Donc nag doo nekk ci milieu ba génn ci te doo ci yor dara. Man sama bopp laay lijjanti. Ñoom moom dañoo def échec carrément, mooy sooy daanu tuune ngay doon. Macky moom lii moom dafa leeral carte bi 2024 da daal ay bagage am ne toogi ndànk jàpp njaamuram. Waaw, la des nag ci fii ak 2024, ku ci mën a profité, loo ci mën a lekk nga lekk ci, jeex na tàkk. Waaw, mais ñoom pare nañ ci te commencé gisante gars yi yale, te gars yi ñoo lay soxla. Kaay moo la gis nga ñun du ñun ñooy soxla pouvoir, ñoom seen bopp ñoom ñoo ñuy soxla, parce que ñun ay porteurs de voix lañu, ñoom ñoo ñuy soxla. Man musuma soxla waa APR, ñoom ñoo après ñoom ñooy gis sa influence, après ñooy ñëw ci yow. Musuma leen gëm. Politique daal ngay xool sa intérêt, parce que ñoom ñëpp yem, gëmuma ci kenn. Sénégal il est c'est comme ça de, da nga leen di xam rek nga dox ci seen mind, yow nga xool sa intérêt, xool nooy fajee say soxla, tout simplement. Bañ mel ni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, xeex ñi saaga sa ndey, def la lépp, amoo ci oto, amoo ci kër, amoo ci dara, di yor ay bor, di ñaan nit ñi ay 10 000 francs. Yooyu moom wax dëgg Yàlla mooy loolu. Man keroog bi ma envoyé message ne ma naa ko lebal 10 000 francs, waaye falam dafa jeex, dama naan ndeysaan politique bay bëgg a dee te mënoo am 10 000 francs. Fouta Tampi, ma ne ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bii nga xamante ni moo doon xeexal Macky Sall di yuuxu kërti kërti, ñiy saaga ndeyam kërti kërti. Non, jour mooy jour ma tourné ak moom émission, mu génn, xam naa si la am problème courant, mu yónnee ma message. Premier jour boobu sax, jour boobu laa koy soog a gis. Jour boobu moo tax ma ne yow nit ki soo koy ñaan sax da ngay séq ak nit ki, waaye yow maa ngi soog a toog ak yow sur plateau, musuma la gis à part dégg la ci télé ak rajo. Moo lay wan ne que ñii ñoo perte ci politique, ñii ñoo perte ci APR. Macky Sall moom dadul bokk ci sax 2024 bay day gagné wala ñàkk gagné. Troisième mandat moom xalaatu ko. Gars yi sanctionné nañ ko, cravaché nañ ko. Dama ni man businessman laa fii, gis nañ lu fi xew, gis nañu Cheikh Yérim Seck ko waa LCP. Man sama intérêt lay liggéey, la ma ciy lijjanti lijjanti naa si nga seen ginnaaw kër gi foofu ci côté géej, jox nañ ma fa ngandim terrain, yor naa samay kayit, yor sama lépp. Man je suis un businessman, lijjantiwuma leneen. Voilà, yoruma seen carte APR uma APR tuma, dew ma seen meeting, dew ma seen dara. Non, kay ma la nag, gis nga sénégalais dañoo mer. Et puis jamono ji réseaux sociaux la ñuy gagné, te Sonko dafa miine réseaux sociaux yi, ndaxte jeunes yi ñoo yor réseaux sociaux yi, maire yi di ci kekkantoo, di ci fo. APR loolu moo leen rey.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.